Très bien, ñu dellusi ci waxi politique gi, ndax am nañu comprendre sa ànd ak ku mel ni Ousmane Sonko ak yeneen leaders yi ci biir Yewwi Askan Wi. Ñenn ñi ne waa, mais Khalifa Sall ak ay jaar-jaaram, Khalifa Sall ak dayoom, mu bootu ci Ousmane Sonko nii rek.
Bootu?
Du wax yi jaxase nag.
Non, kenn bootuwul ci kenn.
Ah bon?
Kii àndu nawle la. Àndu nawle la. Tu sais, les gens, ku nekk
Tiitu leen ñoom sprinteur yu bees yooyu roppi sprinteur yu njëkk yi.
Non, amul tiit. Xam nga, rivalité moo munul am suñu diggante. Parce que dañu bokk benn bëgg-bëgg, mooy Sénégal. Di doon nag ànd bu rafet. Gis nga li nit ñi xamul, ànd bu rafet la. Gis nga ces leaders là.
Ci politique.
Waaw, ànd bu rafet la. Xam nga, politique, soo gëmee ni ku nekk sa bopp ngay wutal, day toll foo xam ne ku nekk da ngay bayal sa baay. Mais tool bi dana toll noo xam ni ku nekk da ngay jël sa waar, ngeen ànd am pour am fu ngeen daje. Loolooy ànd bi. Ànd bu rafet la, ànd bu wóor la, ànd waxante dëgg la. Amul luñ dul waxtaane, lu nekk dañ koy waxtaane. Gis nga, falu nag, ngeen naan ki Yàlla tudd mooy falu ala kulli aal. Ak loo bëgg-bëgg, ak loo sabab sabab, li ki Yàlla ni mooy falu mooy falu. Ku iñaane nag ñi nga nekkal, doo am dara.
Pourtant dañ leen di sikkee ñàkkum degré spiritualité boobu léeg-léeg, à tort ou à raison, ñu ne ñi politique dañuy fàtte Yàlla souvent.
Ñun politique?
Parce que defante yenn yu bon yi, waxante yenn yu bon yi, mais du loolu la l'islam digle, du loolu la sang bu tedd bi digle. Ku ne xam nga les enseignements de l'islam quand même.
Waaw, mais
am na lu nit ñi sañ a waxante seen biir, sañ ko defante ci politique. Loolu du yëfu diine.
Oui, mais ñun amul lool ci Yewwi. En tout cas man day li may dund at ak lu topp gi nii may wax ak ñoom. At ak lu topp gi nii ñu ànd, ànd bu rafet la. Ànd bu wóor la. Ànd bu dëggu la. Soo ñu fekkee ñiy waxtaan, da am amul mag, amul ndaw, dañuy waxtaan, dañuy sottante xalaat, dañuy juboo ci li ñuy def. Maintenant ci politique mën nañ jël décision bi, bii pas doo ci gis sa bopp, beneen ñu jël beneen nga gis sa bopp, parce que ku nekk ak la fa indi. Kaay ma la, gis nga, ànd bi bu la kenn kenn du nax sa morom, parce que la du làmbi golo quoi. Ku nekk xam nga la la fi indi, on est conscient des enjeux. Mais li am solo mooy yéenante nañu. Gis nga ñooñu ñu àndal, ñooñu ngeen di tudd. Ku ci war am dara, ñun ñëpp lay jàppale nga am ko. Parce que loolooy dëgg nag, xam nga, parce que en définitive c'est le Sénégal seul qui compte. C'est le Sénégal seul qui importe. Nos petites personnes n'ont aucune prise, aucune valeur maintenant.
Mais ces petites personnes là dinañ taxaw 2024, ku ne ne man maa bëgg a toog fële.
Waaw, loolooy ànd gi aussi. Ànd gi dañ ni.
Bu boobaa mbaa Xaajaloo du commencé.
Local yi. Non, xaajaloo mun fa am. Xam nga lu tax? Li ñu fas yéene ko mooy 2022 local yi, ñun ñëppay ànd, bokkandoo, defandoo. Mairie.
Bu ngeen ci jógee.
Suñ fa jógee, 2000 législative yi ñooy àndandoo, bokkandoo, defandoo. Su amoon gouvernement it, ñun ñu suñu am Yàlla maye majorité, te yaakaar nañ ni mën nañ ko am, ñu nommer suñu premier ministre, former suñu gouvernement, liggéey. Su 2024 jotee, le principe de la pluralité des candidatures est acté. C'est-à-dire su 2024 jotee, ku nekk dem wuti, mais ci wuti woowu, suñ demee ba deuxième tour, que gën a placé ci ñun, ñépp ñëw jàppale ko.
Loolu mooy logique di.
Waaw, mooy àndu gor.
Ku ca génn dem ànd ak ka ne ci wàllu weneen ba àddina bala.
Voilà, moo tax moom la mooy àndum gor. Donc ma wax la ni ànd bi du pëccëxoo, du xiiroo, du ŋaayoo. Àndu xel la, àndu yéene la, àndu bëgg-bëgg la, àndu jàmm la, àndu liggéeyal réew mi la. Et loolu dama bëgg askan wi yëpp xam ko, te kenn mënuñu féewale nag. Gis nga fi ñu toll. Lu ne dañ koy waxtaane. Lu nekk dañ ciy déggoo. Du ñu juboo ci lu ne de. Kooku Yàlla may ko kenn. Mais même su amee ay divergence, daañu waxtaan ba aplanir ko.
Dinay faral di am ngeen di waxante dëgg ci yenn yoo xam ne da ngeen koy sikkante seen biir aussi.
Waaw.
Parce que nit bu ngeen di ànd aussi.
Oui.
Te ñi ma woo ko wax dëgg gi.
Laay laa kaay ma wax la, xam nga man nag weesu naa ci politique fu may waxatee nit lu ko neex. Dañu ànd te Yàlla tax. Foofa man ak Habib Sy fa mag. Xale yi cëral ñu. Ñu nit ñu cëral leen. Respecté leen nag, parce que amuli xale, ay nawle lañu. Ce sont des responsables. May jéggulu sax ci xale yi. Terme xale yi. Ñuy nawle, dooni responsable, di waxtaane lu ne. Ñun foofu amul sujet tabou.
Très bien.
Amul sujet tabou. Dama la wax ni àndu dëgg la. Yàlla rek a xam lay xew ëllëg. Mais dama la wax ni fii ñu toll, ànd gu wóor la, ànd gu dëggu la, ànd gu dëgër la, te yéene ji benn la.
Tolluwaay Parti socialiste, am nga ci xalaat jamono yi?
Ah, Parti socialiste day, man day ca laa bokk. Dégg naa dàq nañ ma. Dégg naa dàq nañ ñu.
Bokkatoo ci kay, ndax ñoom ñoo nga fële ci wet geneen gi.
Non, bokkatuma ci parce que ñoom ñoo ma génnee. Mais Parti socialiste ba ma xamoon day nangu débat. Mënuñ juboo ci lu ne. Mënuñu juboo, ma ne ay nit ñu ànd mënuñu juboo ci lu ne. Même ci kër sax mën ngeen di féewaloo ci gisin. Mën ngeen di féewaloo ci doxalin, mais yéene ji day doon toujours benn. Donc le problème qu'on a, le Parti socialiste aujourd'hui a fait des choix yoo xam ni malheureusement su continuer, fa muy mujjee du ñu neex.
Maanaam?
Parce que dama ne Dee nag Yàlla rek ko yor.
parti bi day dee.
Mais li ma leen waxoon 2012, ñu dund ko ñun ñëpp 2014, xoolal ren niñ leen def. À part Dakar, lu bari lu PS amoon dindi nañ ko. Sans état d'âme nag lañ leen nangu seen lépp.